Salaamaaleykum waa Sénégal, waa Gambie, maa ngi leen di nuyu. Man la Modou Faye, di leen nuyu, di leen ziara. Ah, waaye Makhtar Sarr, jàmbaar nga ci denounce bi nga denounce El Cheikh. Waaye nag ñun ñu ngi def suñ groupe nag, ñun Modou Faye, groupe yi Modou Faye pour denounce El Cheikh. Ñu ngi base fii ci Gambia. Ñun nag ay Gambien lañ. Makhtar, bul ragal, bul tiit. Ñu ngi amee yet yoo xam ne ñu ngi pareel pareel boo xam ne ni gis nga bés buñ la laalee, wuu, féeri bi day fees del. Keroog bu boobaa xaw ma dañ ñoo jàpp kaarang pour bu ñu dugga de, waaye El Cheikh moom du fanaan. Ma la ko wax, dinañ ko yet. Gis nga li muy woote, dara nekku ci dëgg. Continuer sa liggéey bu rafet. Wallaay ñu ngi laa jaajëf, ñu ngi laa jaajëfel Maxtaar, jàmbaar nga. Gis nga saaga yooyu du dara. Waaye El Cheikh, li ngay wax ne yow da nga demoon barsax, waaye El Cheikh yaa mun a fen. Yow El Cheikh, nga naan da nga jiite yonent bi. Yow El Cheikh, lu la jot ak ñi nga xam ne ñooy saaga Makhtar Sarr? Gis nga El Cheikh, boo leen fexee ba kenn ci taalibeem mi de, kenn rek bi ñu déggee ne mu ngi ñëw Gàmbi, ci taalibeem rek dinañ ko def lu affaire, dinañ ko téye, dinañ ko def loo xam ne ba moo dee du indee ci mbiri El Cheikh biir Gàmbi. El Cheikh moom mbiram du ñëw Gàmbi. Loolu man maa leen ko wax. Man kan laa? Man la Modou Faye, maa ngay joxe suma tur. Bés boo leen laalee Makhtar Sarr, yéen gars yi ñu El Cheikh yi, yéen da ngeen dof, wéru leen. Xaw ma ban façon ñu drogue ngeen naan, ndax El Cheikh daf leen jox drogue ngeen naan. Waaye El Cheikh moom xam naa moom jël na drogue. Lii ku jël drogue rek moo ko man ak yéen mi koy jàppale. Ñun amul dara lu ñuy tiit, amul dara lu ñuy ragal ci réew moo xam ne nekk moom lañ nekk, mooy réewi Gàmbi. Fii kenn du fi oote Mahdi, Mahdi bu ñuul bu dëkk bi Sénégal. Yow nga naan yow yaa ngi tudda El Cheikh. El Cheikh, loolu nga wax ne moom nga tudda, waaye luy El Cheikh? Lan mooy El Cheikh? Yow xam nañ ni nga tudda Maar Ba, moom noonu nga tudda, Maar Ba moom nga tudda. Jàngoo jàngoo jongaluñ la te dinañ la jongal. Ñun El Cheikh, ñun waa Gàmbi ñi nekk fii di fi protect tarixa Cheikh Ahmadou Tidiane, ñun mi nekk fii Gàmbi, te bés boo laalee Makhtar Sarr, billahi wal kitaabi, ah du ñu wax sax, ñun dañoo noppi rek. Te am nañ groupe boo xam ne nii fii ñu ngi ko wax lu nekk te pareel nañ ko moom El Cheikh. Benn taalubeem rek bu duggasee Gàmbi rek ñu def ko lu doy waar. Makhtar, tal nelawal, nelawal bay andoor, dara du la jot incha Allah. Xam naa ne jàmbaar nga, ragaloo kenn ku du suñ borom bi, mënaluñ la dara. Seen xol yee dog, ñoom saaga lañ mun. Taalibe dina saaga, taalibe dina saaga. Du fekkee ne El Cheikh li moo woote danga ko woo ci dabaa pour mu ñëw, nanguwut a ñëw. Waaye gis naa ko mu def ay gaynde yu weex yeeg def nataali Cheikh Ahmadou Tidiane fële ca biir, naan waa xaw ma man, xaw ma xanaa moom lumière bi muy woote. Man xaw ma lu El Cheikh di woote, du rok yi mu nekk la rek ak gaayam yi koy topp rek. Man li ma gën a jaaxal mooy ñi ko topp. Ah, man ñi ko topp ñoo ma gën a jaaxal man. Ak Sénégal, comme ni ma ko waxee woon rek, man Modou Faye, ni mu bëree ay borom xam-xam, ah, ni mu bëree ay borom xam-xam ba El Cheikh ñëw di leen nax, ngeen di ko topp. Waaye El Cheikh moom, man maa ko wax, man Modou Faye, Makhtar, tëddal nelawal. Waa Gàmbi ñu ngi laa jàppale bu baax, wallahi wal azim. Tëddal nelaw. Jërëjëf Makhtar, continuel sa wax, continuel sa waxtaan, yeeyal nit ñi fa nekk, dénonce ko bu baax, mun na loo dara. El Cheikh, yaa mën a kàcca, maa ko wax, man Modou Faye, yaa mën a kàcca. El Cheikh, bu saaga daganu ma saaga la, waaye ñun du ñuy saaga. Ñun taalibe Cheikh pire lañ, du ñuy saaga. Waaye yow na sa taalibe yi ku ñu neex ñu saaga. Xam nga nag ñun dañ laa ñëw jongal si, parce que jong sa jong bi moo setul, dañ laa ñëw jongal si yow El Cheikh.
Tijaniyatul uzna mooy parasolu lumière bi nga xam ni ca loolu muuru woon ca biir albast, ca kaas ba. Kaas ba fa la Yàlla nekk, mësu fa jóge. Wax naa ni ñetti jëmma ko mës teg bët foofu ca kaas ba.
Ñetti jëmm ko mës teg bët, muy jëmm numéro 1 bi di Seydi Ahmed di yonent bi, jëmm numéro 2 bi di Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani, jëmm numéro 3 bi di man Seydi Mohamed El Cheikh ca.